Man Balla Gaye numéro 2 maa ngi leen di jox rendez-vous.
Le 18 octobre.
À Montréal.
À la place Pierre Charbonneau.
Suñu premier face to face entre Sa Thiès Modou Lo.
Na ñëpp teew te xam ne nag bis boobu ay champion ñoo fay daje.
Du yomb, du yomb. Maa ngi foofu, damay bëre, damay ambiance, te ku bëgg a gis Ada Fass rek, incha Allah rabbi, le nouveau Ada Fass da nga ñëw.
Ci woo waa Canada, waa États-Unis pour le grand événement de lutte war a dox ci diggante Coach Bakary ak Ama Neex.
Ñi ngi ci woo ñëpp, nañ ñëw feete ko. Ñi ngi woo ñëpp ñu teew déglu kàddu yi may jox Modou Lo. Modou Lo delloo ma ko. Dinaa ko dénk kàddu yi ko mbër mësta dégg, dinaa ko def lu ko mbër mësta def.
Boobu yëfu làmb la, du ay discours, boobu affaire làmb la sax.
Mbokk yi, maa ngi leen di jox rendez-vous le 18 octobre.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, festival international de lutte sénégalaise à Montréal le 18 octobre, samedi lay doon, centre Pierre Charbonneau lay amee. Combat coach Bakary Sakho ak Ama Neex, Fils de Tigre dina fa bëre, Ada Fass dina fa bëre, Lirou Diane Songotine, Boucher Ketchup, Badou Zaki, mais Balla Gaye numéro 2 dina fa teew ak le grand face to face diggante Modou Lo ak Sa Thiès, le combat royal. Loolu yëpp mu ngi amee Montréal, centre Pierre Charbonneau, le samedi 18 octobre. Jënd leen seen billet ci www.buzzpro.com. Gaaw leen balaa muy jeex.
Fay ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu assistance bi, di nuyu presse bi, di nuyu sama manager Matar Ndiaye, sama coach Mor Fall bi ma àndal, di nuyu Père Makan, di nuyu grand Ousmane, promoteur bi Cheikh Fall, di nuyu sama adversaire Liss, xam nga, di nuyu képp ku fi teew daal, waaw, surtout presse en ligne bi, parce que tey amaana bu ñu xamee ci làmb tamit ñoom jéem nañ ci lu bëri. Ñu leen nuyu bu baax a baax, fu ñu mës a nekk rek fekk nañu fa, xam nga. Li ci topp mooy di ñaanal sama frère Ada Fass ak Bébé Talfa, Yàlla suñu borom jëlee leen fee ñu nekk, indiwaat leen ci làmb ba ñu mën a dellu seen activité, parce que seen yaay yi, seen papa yi sonn nañ trop vraiment, xam nga. Ñu ngi ñaan justice tamit ngir Yàlla ak yonent bi, appel bi bu duggee ñu jéggal leen te Yàlla tax, su leen mën a jéggal sax ñu wàññil leen, parce que ñun namu nañ leen trop, parce que suñuy tuut tànk la, suñu rakk lañ, xam nga. Di nuyu waa Yëmbal gi ma jógee tamit, benn baraag, Kër Massar, Malika, ñàgg ñàkkorob, Tivaouane Peulh, xam nga, su ma limee damay jum, fépp fu am di jàmm Diop 2 nekk ak supporter Diop 2, di la wax waajalees, parce que Yàlla suñu borom suturaal nañu, am nañu bis, waaw, te it am nañu bis. Loolu lañ doon ñaan, loolu lañ doon ñaan Yàlla suñu borom suturaal nañu, am nañu bis, xam nga, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, xam nga. Di woo tamit comme sama waa dëkk ñaambur ñaambur yi tamit, maa ngi leen waat ci bis bu baax, waaw, parce que ñun ay deretu ñaambur ñaambur mooy daw suñu yaram, fépp fu ñaambur ñaambur nekk tamit ñu ngi lay woo bu baax. Di nuyu sama papa Fallou Ndiaye, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko wax kooku dafa def sama carrière lu am solo. Ñu dem ba romb ay promoteur ak ay mbër, mu nekk sama papa ba ñëw otom la ma jox, ni ma demal fa la neex, solal ma gasoil bëri, montre bii ma takk moo ma ko jox, barke Alxuraani karim. Kon kooku moom sekk nañ loo xamante ni dépassé na làmb, xam nga. Des fois damay dégg ay détails, ay wax, mais ñun xamee ñu ay wax. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko wax nag làmb moo baaxoo ay coow ak ay wax. Waaw, di ko wax moom def na sama carrière loo xamante ni néew ma du ma ko amaat sama kanam de, mais du bëri. Waaw, parce que nit ku lay jàppal te Yàlla rek tax, soxlawul sa dërëm, soxlawul sa fukki dërëm, kon kooku il faut nga koy sant. Fallou Ndiaye ama fayam, di nuyu staff Diop 2 bi yëpp, cat ba cat. Les Amazone de Diop 2 bi tamit maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Yëmbal gi ñëpp. Modou, merci.
Mu nekk lu am solo. Peut-être nuyu nga waa àdduna yëpp, waaye bés bi da nga wax léegi ni am nga bés. Te yaa ko wax, ah. Yow yaa ko waxal sa bopp, kon xam nga ni am nga bés.
Modou, bis boo gis bis lay fay mbaa muy leb bis. Man waa Yëmbal dafa am lu ma leen dig, am loo xamante ni dañ ko séntu ci man, te ñaanuma Yàlla suñu borom loolu denc ci ñoom.
Jégal ma micro yi tuuti.
Waa Yëmbal dafa am loo xamante ni dama leen ko dig, am loo xamante ni dañ koy gis ci man, dañ koy seet ci man, te ñaanuma Yàlla suñu borom loolu deñ. Titre roi des arènes laa leen dig, te incha allahu rabbi fa ma nekkoon dem ak barki dem dañu ma fa. Incha allahu rabbi li Yàlla suñu borom li mu maye bu ko nanguwul dinaa leen ko indil foofu. Te combat yëpp combat la nag, mënut a weesu combat, mënut a weesu bis. Waaw, mais yëpp du combat.
Yii yëpp Du combat.
du combat. Incha allah combat yaa ngi ci kanam.
Loolu waxu lan la?
Combat yi dama lay wan ni combat yi mu ngi ci kanam.
Ak adversaire bi nga am, adversaire bi nga
Adversaire bi jàmbaar la, champion la, dafa def ay preuve am. Yaa ngi dégg? Ñun bokk nañ ci xale yi gën a ndaw ci làmb, mag moom mii. Yaa ngi dégg? Bokk nañ ci xale yu gën a ndaw ci làmb ji. Am na ñoo xam ne ñoo ëpp doole foofu Modou. Am na ñoo xamante ni diñ 10 ans def ñu ko si làmb wala 15 ans, li ñu Yàlla mooy ci làmb mooy leen ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te nit nag Yàlla suñu borom bu la mooyee benn affaire doo ko exploité. Te man ci tànk yooyu laa nekk. Moo tax ma ne la làmb yëpp du làmb, làmb yaa ngi si kanam. Voilà.
Adversaire bi nee na yow champion nga, wax na ci yow lu baax. Tey boo ma doon wax si moom, qualité yi nekk si moom.
Jàmbaar la, jàmbaar la, champion la, parce que boo xoolee ci sortie yi mu génn, ku dul jàmbaar mënoo fa génn. Te Ci weexal sa morom du la tee weex.
Déedéet.
Voilà, dañ koo nangul jàmbaar moo tax ñu bëree ak moom. Bu doon jàmbaar, ñun duñu bëree kenn ku dul jàmbaar. Su ma neexoon yi gars yi di def mu naaw dem xool koo xamante ni rey mu dee la reyal mu dee. Sama combat yoo bëree mënoo see génnee rey mu dee reyal mu dee, mënoo ko see génnee parce que damaa bëgg lu métti. Man xale laa, damay xool combat yi amateur yi soxla bëgg ko, combat jànq bu métti mu bëre ko.
Keroog bi Luc Nicolaï fayee Balla Gaye ak Modou Lo, dañ ne day yàq làmb. Tey Batora moo jóg fay leen cachet boo xamante ni si yéen ñi ñëpp seen yaakaaruñu woon ni mën ngeen ko fayeeku léegi. Tey seen combat lan la mën a jural làmb ci ëllëg? Seen combat lan la mën a yokk ci làmb?
Modou, ñun ay produit làmb lañ te yàlla dafa def suñu loo xamante ni amaana tey jii yokk wàññiwuñu làmb, dañoo yokk làmb. Diop de Liss Ndiago wàññiwuñu làmb, dañoo yokk làmb parce que fekk nañ fi suñuy mag di bay seen waar ci làmb, ñun ñu ñëw jël tànk yooyu. Te tey jii ñaan nañ yàlla suñu mag yooyu fi ñu toll ñu dem ba dépassé ko. Te ñun ñii nii ñuy bëri nii, bu ñu yàlla suñu borom suturaalee, ñun ñooy dem bëriwaat ci kaw VIP yi. Te incha allah d'ici 2 ans yàlla suñu borom mën naa dogal loolu. Kon Batora dañ leen di jaajëfal, di leen wax man sama premier grand combat signature contrat am Salam laa ko defee Batora mag jeex jàmm. Xam nga di leen féliciter tamit, di leen wax yi dafa rafet parce que boo nekkee ci dëgg am ay ndaw réew yoo xamante dañuy fooy benn sport muy làmb, pour man nga leen di dooleel chaque jour day tax ñu gën a am jom, gën a bëgg, gën a fonk. Kon lépp lu ñu séntu ci làmb ji muy Batora production, Cheikh Fall jiite ko ak frère am Ousmane ak soxna si nu mu tudd soxna, xam nga ak suñu papa Abdoulaye Ndiaye, da ngeen di ñaanal lépp luñ ci sumb rek mu doon mbégte, doon loo xamante ni tey ji amaana day tax ñu gën a dugg si làmb, gën a forcé parce que ñun am nañ suñuy rakk yu war a bëre, am nañ suñuy mag yu war a bëre, am ñoo xam ba tey mënuñu am combat.
Soxna.
Kon ñi bu ñëwee fekk si yeneen promoteurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb ji, kon làmb day gën a dox, làmb day gën a am doole. Loolu lañ leen ñaanal ñu am si réussite totale, bañ si am dara loo xamante ni leen naqar la wala leen métti la.
Ok, man de la ma jëlee fee rek laa lay wax, moom de corps à corps bi nee na ñeme woo ko, loolu de la wax fee.
Bàyyi waxi xeex.
Moo daan da man aw ma lenn loo xamante ni dama koy bàyyi xel ci làmb.
Waaw.
Man bu ma ñëwee ci làmb moom pare naa lépp. Tey ji man bu ma bëggoon lu yomb wala ma bëgg lu nooy wala ma bañ ku ma dóor, sama yaay laa dem fekk mu tëdd, ma dem tëdd si ginnaaw, kenn du ma dóor. Mais man maa bàyyi lépp ñëw fekk làmb doon jàmbaar nag, mu métti lool, mu bañ siy dugg ñu naan ma mbër laak du mbër, mënul daan kenn, du dem ak dina dem. Ma fas sama jom, xam li ma xam, xam ni góor mënuma. Kon bu ma ñëwee ba egg si fii corps à corps, loolu ay waxu deuxième la, lépp laay def, damay bëri, damay xeex, incha allahu rabbi si kàttanu yàlla.
Pour ñu gàttal question rek ndax temps bi matew ko, est-ce que kii façon bi muy bëre, stratégie de combat bi mu am, mental bi fort lool, est-ce que bëreeg moom dina yomb ci yow?
Daa muus de.
Mbër buy tax ngeen gën maa muus, tactique de jeu mental ak yëpp yàlla suñu borom dogal na ko ci sama jëmm ji. Te làmb ji nekk ak noo koy aborder, da nga ni dafa wane ay tactique de jeu combat yi mu daan bëri. Est-ce que mook Diop 2 dina def loolu tamit?
Est-ce que
Mook Diop 2 dina def loolu, loolu tamit am na solo de.
Liss da nga koy def rek mu continue.
Waaw.
Mu ni
Liss mu ne da nga koy def.
indi ma tontu, jox ko micro yi.
Li leen di wax xeex la tudd la indi.
Dañoo bëgg a xeex moo tax réseau bi lañ bëgg ñu liggéey. Wuyul.
Maanaam ba xam dinaa def la.
Diop, loo ko wax?
Non, tactique bi nga laaj yow Modou Anta.
Tactique de jeu bi ngay def ak yooyu noonu, est-ce que di nga ko def ci diggante yéen ñaar bu ngeen jàkkaarloo?
Waaw, man ay def moo tax may fii, n'est-ce pas? Waaw, man si def laa dëkk. Waaw, moom lu ma koy ñaanal quoi, na taxaw rek, na dénku quoi.
Na déggu.
Waaw, na dénku quoi.
Sañ nga ko woon li nga woon sa diggante Pokola mën naa am fii.
Non, wax ju bëri jaru ko quoi, na dénku rek.
Na déggu, na ñëw mu continuer gars yi.
Liss, yaa ngi mel ni kuy xaw a waxaale, mel ni dangaa dafa bàyyi Liss. Lan la?
Non Modou, làmb la quoi, te làmb ji gis nga làmb ji des na quoi.
Mel ni ku téye dara quoi.
Tontul Modou Anta.
Yaa ngi dégg, defe naa mois de avril la ñu wax.
Waaw.
Voilà, lu ne xañ na ci quoi, des na. Voilà, moom lu ma koy conseil mooy na entraîné, yokk doole bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, voilà, parce que mu ngi doog am combat quoi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, wax na dëgg. Ngi door am combat.
Vraiment Liss wax na dëgg.
Wax ji fee la jóge.
Fi ma toll nii dékku moom fi indi, fi ma toll nii dékku moom fi indi.
Waaw.
Xoolal samay combat, ban combat laa taxaw te wanewu ma njàmbaar, wanewu ma fulla, wanewu ma ngor, wanewu ma fayda. Modou ma xamal lu tuut te bëriwul. Modou man ñu topp sama ginnaaw yabu ma leen de, yabu ma leen. Man bisu làmb bu jotee lu ma waay def ak lu ma waay mën a def na ma ko def, parce que ay xel sax bu taxoon ma jaar ci yàlla. Man awma loo xamante ni dama koy sigi saaxa wala dama koy xalaat. Man bu ma demee ba bàyyi lépp ni làmb mooy sama métier, concentré aussi Modou laa xam ne man làmb jaral na ma lépp.
Pour Fatma Dia ñëw 13 combat xaw ma 14, mu ne la yaa ngi doog am combat. Loolu tamit.
Waaw, maa ngi combat boo gis combat la, nee naa la bis boo gis bis lay leb mbaa muy fay bis. Combat mënut a weesu combat. Maa ngi yow mii sax dañ naan combat moo daan te Diop da la combat, kon combat mënut a weesu combat. Voilà, ñii incha allahu rabbi su si yàlla defee jàmm bañ egg seeg jàmm ak salaam, dinañ xam ne Diop 2 mi ñu gisoon bii paase sax boobu foo Diop 2 la original bi, Mi ngi en cours.
D'accord. Aca Diop, maa ngi lay nuyu. Fi may jógee mooy Yëmbal ak Jàmm Gën soriwul, mais ñu gis ne tarkindaay léegi dañoo mobiliser def benn. Siteu dégg nañ ko keroog mu ne liis na ñëw parce que moom mooy rakkam, jël empereur bi jox ko ko. Te yow ñu gisoon nga tuddee sa bopp Siteu. Est-ce que loolu tamit yaa ngi ciy bàyyi xel yéen ñaar? Dafa mel ni am na loo am Jàmm Gën.
Waaw, loolu boo ko déggee, man Siteu amul combat bu mu bëree te defalu ma ko folokaas dem supporter ji Siteu. Yaa ngi dégg wax ji, musul bëre combat laa la wax. Mu nekk booy di bëre mbapat, su amee musaanam combat damay dajale ba am ay xaalis dem defara ko tiset dem seetaane ko. Ñi may dégg Yëmbal xam nañ bu baax li may wax. Yaa ngi dégg, parce que nit boo nekkee ndaw nekk ci benn affaire da ngay xool koo xamante ni tey jii maanaam méngoo nga ak moom. Man Siteu lañ ma doon wooye, nekk lu ma jege rek tuddee sama bopp Siteu. Yaa ngi dégg, mu nekk booy bu ndaw du màggeeg loolu. Kon tey jii mën nañu ñun Siteu suñu frère la, frère Liss Ndiago la, frère Diop 2 la. Dañ koy ñaanal jàmm te am na droit jël def li mu def. Man dama ko rafetlu parce que lu nice la. Ñaari mbër bu ñu bokkee gox, mbër bu ndaw ak mbër bu mag, mbër bu ndaw bi day nangoo tafu ci mbër bu mag bi, mais mbër bu mag bi tamit aussi day xam ne mbër mu ndaw mi raxam la. Man loolu dama koy rafetlu. Man Fatma dama bëgg geste bu rafet parce que man noonu laa mel ak samay grand, ku ci mel ay ñoom général Malika ak 100% Yëmbal, maa leen nuyuwaale au passage. Noonu laa mel ak ñoom. Yaa ngi dégg, kon nit ku nekk da ngay xool ki nga xam mën nga ànd ak moom, nga ànd ak moom. Siteu jàmbaar la, champion la. Man amul combat bu mos a bër defalu ma ko set. Li may wax ni ñi may dégg mën nañu maa seede. Yaa ngi dégg, waaye nag mais instant yi nii xale maa gën a.
D'accord, xale màgg na ngay bëree koo xamante ni barki Dembo Ndiaye dañ ne Yëmbal ne ASECNA sa frère ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose, gis nañ dóor mu daanu.
Voilà.
Te ñu gis ki nga xamante ni xale la boo xamante ni ñëpp dañ ne il est trop fort ci li nga xamante ni moom mooy ci xeex. Est-ce que tey mën nañoo xaar Diop sa combat yéen ñaar, kon sa waay ni mu abordé combat am nga tenir ko wane xeex sa combat ak Liss Ndiago?
Waaw, mais loolu pourquoi pas, pourquoi pas, parce que ñun dañoo fay Liss, dañ ko fay Diop 2. Àdduna nag di ñu xaar, àdduna moo ñuy xaar. Mooy àdduna mooy xaar Diop 2 di xaar Liss Ndiago.
Mais sañ ngaa jàkkaarloo ak moom?
Jàkkaar ak moom moo tax ma jël avance am, war a jàkkaar ak moom moo tax ma jógee sama kër ñëw ba fii. Yaa ngi dégg, incha allahu rabbi dinañu wane ngor si kaw moom bu taxawee, dinañu wane fulla si kaw bu taxawee.
Moom bu taxawee.
Sénégalais dinañu gën a jox suñ gëdd, dinañu gën a jox suñ cër, parce que ñun ay xale lañ de, plus de 12 000 licenciés nga fexe ba ñu si tudd rek jàmbaar nga. Waaw, kon ñun maanaam yàlla moo ñu boole ñuy bëri rek, mais ay jàmbaar lañ de. Te bokk nañ ñaari adversaires yi muy man di moom, bokk nañ ci ñoo xamante ni tey amaana mun naa ni ku si nekk sa gàlle boo fa soo fa mujjeewul juddu, bokk nañ ci ñi nga xamante ñoo fa mujjee juddu.
Diop, ñu ngi lay nuyu.
Kon ñuy góorgóorlu ba yegg si fii ba suñu waajur am ci ñun yaakaar. Kon am na yoo xamante ni pour man buñ ci nekkee dañ ci war a xar suñu tànk tubéy. Loolu message mooy jàll, muy mon di sama morom di ñëpp. Voilà, kon nag laa mu ñu nekk lu ñuy fooye, nekk lu ñuy caaxaanee.
Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñun dañu nekk ci live yi, di taal live, di seetaan nit ñi ñuy wax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu gisoon Liss doon wax naan du bëree yow, day dem bëre ji ak Lac de Guiers. Toujours yow nga resté rek topp choix bi, choix bi, choix bi. Pour lan la? Pour lan nga taxaw ni moom nga bëgg a bëre? Te moom bàyyi woon na la fi ne dafa bëre ak bëgg a bëre ak Lac de Guiers. Waa Yëmbal gépp taxaw na moom leen bëgg a bëre. Lan moo tax ngeen choisir la moom ngeen bëgg a bëre? Lan ngeen gis ci moom lu leen doy ba tax ngeen bëgg a bëre moom?
Non, lii choisir ma ko, mosuma ko tamit laaj ni dama bëgg a bëri ak moom. Amateurs yi sénégalais yi ñooy xool làmb ñu leen neex. Gis nga ñun mbëri tëggatuñ làmb, amateurs yi ak supporters yi ñooy tëgg làmb, ñooy monter combat yi, ñooy nekk ci TikTok yi, ñooy nekk ci live yi di wax. Yaa ngi dégg, sama combat ak Liss Ndiago loolu moo ko indi. Du fu Liss Ndiago toogee ni Diop 2, du Diop 2 fu mu toogee ni Liss Ndiago. Dañuy waxante dëgg. Kon man laajuma Liss Ndiago, Liss Ndiago tamit dégguma fu mu toogee wax si Diop 2 dara. Yaa ngi dégg, kon làmb moo ñu boole, ñu war a jëflante, nekk ay xale yoo xam ku ci nekk sa gox daf la yaakaar, ñu war a wane ngor, wane war a jom, war a fula. Maa daal leen daal laay ñaan mooy yàlla bu kenn manqué rek.
Amin.
Niñ ko commencé nii, bisimilah, yàlla na jeexee noonu ci alhamdulilah. Yàlla suñu borom suturaal ñu, mooy ñu ndam ñun waa Yëmbal.
Aja mbokk yi, dañuy jàll nag ci suñu frère Makan Mbengue, moom it mu wax ñu ci li nga xamante ni mooy bis bi war a am.
Ñaari champion yi, di nuyu seen manager, nuyu Abdoulahad, nuyu aussi structure bi Batora Sport Production, di nuyu Ousmane Cheikh ak Soxna ak presse bi yëpp, maa ngi leen di nuyu. D'abord di féliciter Batora Sport Production ndax taxawal na combat bu rëy, combat bu neex, combat boo xamante ni mën nañu wax ni que ci nar a dàq ci saison bi bii ci lay bokk. Combat boo xamante ni promoteur yëpp bëggoon nañ ko, donc moo tax war nañ ko féliciter ba pare war nañ ko encourager. Dafa ñëw bees, waaye mel leen du bu bees de, yàgg na fi te mi ngi ci ànd ak ñu am expérience. Donc ay galgal ak ay yooyu ngeen di def, yooyu noonu, yooyu ngeen di def makan daal, maanaam bu leen
Makan koy waxal nii ñun.
non sénégalais bu leen ko def Ousmane, Wax leen ko rek bienvenue te ngeen jàppale ko ci liggéey bi. Presse bi surtout, jarul gaaruwaale, jarul wax wax bu ñaaw. Nañuy wax wax bu rafet pour jëmale yëf yi kanam, pour ñu gën ko may fit mu taxawal yeneen combat. Ndax defe naa ni day soog a door, mais bëggul mu yem fii. Donc loolu rek laa amoon lu may lancer. Di féliciter aussi ñaari mbër yi nga xam ni que vraiment mérité nañ bëre bés bu mag. Te lii ay Eumeu Sène Ada Fass ak combat royal yóbbeewul combat bi dara. Combat bu neex a neex la. Mu nar a jëm mois d'avril, donc temps de préparation bi di ngeen ko am. Donc maa ngi leen di ñaanal ngeen am jàmm, ngeen am wér, ngeen gën a entraîner, gën a yokk doole, gën a jaay nag combat bi. Su ma nee jaay combat bi mooy on appelle aussi les sponsors ñu ñëw gunge waa Batora Sport Production. Certes am nañ produit yu ñu ci bëgg lancer, mais combat la boo xamante ni day jaay làmb moom mooy c'est le meilleur support de communication. Donc képp ku bëgg jaay produit am, Batora Sport Production mi ngi fi, ci salle de sport lay yëngu. Donc kuy jàppale doomu aadama la, kuy jàppale jeunesse la. Mënoon na dem Chine uti ay conteneurs ñëw teg, ubbi ay salle de sport fu ne. Mais lu tax mu dugg ci làmb aussi, c'est pas seulement pour wane ay produits am, mais c'est aussi pour jàppale jeunesse bi. Ku jàppale jeunesse nag mooy jàppale na sénégalais. Donc Ousmane, Cheikh, vraiment soxna dama leen di féliciter et puis di leen ñaanal jàmm, voilà.
Combat bii ñu taxawal ak ci bis ban jëm.
Jërëjëf, maa ngi nuyu assistance bi fi daje yëpp, di nuyu famille làmb, di nuyu presse bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, di jël nuyoo bi teg ko ci seen loxo président bi di Modou. Di nuyu Ousmane, di nuyu Cheikh, di nuyu Abdoulahad Ndiaye l'infatigable, di nuyu promoteur bi nga xamante ni moom laay wax ne ko moom ndeysaan dafa judd rek fekk licence bi ci biir kër gi. Mu am yeneen liggéey yu mu mënoon a liggéey, mu jël làmb dugal ko ci di daw ak moom. Moo tax toujours dama naan na ko ñëpp jàppale, ndax nit la koo xamante ni xamul bruit, xamul xuloo, xamul xeex. Li Abdoulaat wax ci moom dafa yomb. Ba mu bëggee ñu ne ko Ousmane ak Cheikh danoo bëgg rek, dana bàyyi na, loolu lay dund. Abdoulaat nag bi ñu nee ñoom la àndal rek la ñëpp seen xel dal, parce que moom xeexu jàmbur lay xeex, du xeex xeexam. Toujours loolu laa koy wax, te balaa mën a xeex nag dafa jaaxaan. Ku mel noonu nag kuy dugg ci moom na nga ko xam. Ñaar ñii ñooy crème làmb fi ñu toll nii. Ñoom ñaar ñii ñoom ñooy crème làmb.
Ñaari xale yi.
Ñaari xale yi. Seen coow li bari woon na loolu, dama ko daan déglu, mais ma ni lii moo baax parce que xale yi ñu ngi jaay làmb ji. Mais leen rek laa leen di dénku, làmb yegg na ci niveau boo xamante ni te yéen bokk ngeen ci ñu ko fa yeggale ci guddi yi, ndax ni ngeen di def stade yi, di ko def penc yi, ay royuwaay ngeen war a doon. Na ngeen rafetal kàddu yi fii ba avril, na ngeen di gërëmante. Làmb ji jaay na boppam. Tey bu ñu defulootul woon benn signature contrat, ngeen dem France wala feneen entraîné ji, bañ ni suba la làmb ji ngeen ñëw, làmb ji macha allah day fees. Kon jaay nañ ko ba pare, bu leen nangu nit di wax saaga nga wala ñu ni booy yi ñu ngi jaay làmb yi ci saagante wala xat, déedéet. Ay royuwaay ngeen fi ñu toll nii. Président de la république da leen di bàyyi xel, ministre yi di leen bàyyi xel, sëriñu diine di leen bàyyi xel, kilifa aada di leen bàyyi xel. Kon kàddu yi ngeen di wax ci làmb ji ak kàddu yi ngeen di wax bu làmb ji jeexee nay rafet. Ñun nag ay magi daara lañ, faaw ñuy wax si yéen. Ousmane nag ñun dañ koy gërëm, surtout banlieue Pikine, ndax Pikine musul am infrastructure bu mel ni Batora ci Pikine. Bi xelam màccee ñëpp Pikine la ñëw samp ko fa. Mbër yi bu ñuy réunion Batora la ñuy xalaat, ménager yi bu ñuy réunion Batora la ñuy xalaat, lépp lu ñuy def ci làmb Batora la ñu xalaat. Kon ñii yàgg nañu dugal seen làmb, seen loxo ci làmb. Liñ leen mën a fayee nag mooy seen bis bi, muy promoteur, muy journaliste, muy mbër, muy communicateur, na leen ñëpp jàppale, parce que heure bu ku bees ñëwee làmb yokku na, mais heure bu promoteur bàyyee làmb wàcc na. Kon nag maa ngi wax en bas en arrière, nañ ñaan yàlla fii ba avril ñu communication bi rafet, wax ji rafet, làmb ja neex, ba ñoom ñu mën a dugg ci yeneen yu gën a yaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ak nañu waxante dëgg, xale bi ay ravage lay def. Dëgg la ki nga yor ndaanaan la. Waaye xale bi mu yor njaago la te faalewul dara. Aline Gueye nag nee na yaa moom la am nga problème de.
Waaw, kon Alaaji Modou Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu sa papa,
Bu wér a wér. Di nuyu mbooloo mi ñëpp, di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo Pala Diop mi nga xam ne mooy suñu doyen, di suñu nijaay, di suñu lépp. Di nuyu Makan Mbeng, di nuyu promoteur bi di Ousmane ak Cheikh frère am ak soxna comme ni nga ko waxee. Di nuyu mon ami et mon frère Abdoulaye Ndiaye, nga xam ne sama nit la, sama confident la, sama xarit la. Maanaam buy wax làmb pour ni am naa fi xarit koo xam ni du mën a bonteeg moom ci yu bare, di partager ak moom lu bare ba làmb daj li muy daj, Abdoulaye Ndiaye lañ mën a wax. Fallou Ndiaye sama rakk la, ñu bari dañoo wax Fallou lii dem ni Fallou, man leen Fallou du sama xarit, sama rakk la, mais Abdoulaye moom mooy sama xarit. Loolu la Yàlla dogal, moom xam na, man xam naa, te xam naa yéeneem ci man, moom it xam na yéeneem ci man, ci moom xam na lu mu bëgg ci man. Su ma ne ko ok, moom bu tëddee day nelaw, beneen côté lay xalaat, waaye moom loolu xelam da ci dal. Ci ngor la ñuy ànd, ci dëgg, mu nekk nit ku dëggu nag. Làmb nag moo xaw a doy waar, mën a yàqas gor, mën a def ay kalaag yooyu, mais Abdoulaye mi gisuma nit ku ko gën ci làmb. Li ma wax dama koo xam, laat yorul sama dépense, yorul sama kër, mais li ma wax dama ko xam, magum jëmm la, man magum jëmm la. Nit ku baax la, nit ku am kàddu la, nit ku wóor, lépp lu ma waxante ak moom. Bu doon promoteur bu jigee ca Mali sax, Abdoulaye Ndiaye engagé la wu ma ci moom, ne ma nañ dem signature, nañ def lii, joxuma dërëm sax, ne ma lii ak lii. Lam ma wax dama ciy tënku, ndax lépp lu ma waxante ak man, même bu ko promoteur matalul, bu dat ba jotee automatiquement moom matal ko. Sama diggante ak moom, li may wax xam naa ko, moo xam na ko. Lamb moom laay ki ma ci gën a wóolu moom la, ndax lépp lu ma mën a wax dee moo koy dindi. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax, muy nit ku baax ak njabootam. Di nuyu mbër yi, di suñu ñaari doom nag, di nuyu Alioune Gueye aussi, sama mbokk manager, di sama adversaire, di sama xarit, ñu bokk dëkk jàmm gën, di sama mbokk taalibe Cheikh, ñuy ànd ci lépp. Mu dee laale barki démb rek nag, laale nañu ci Ada Fass ak Liss Ndiago, xam nga man nag moom la woon. Te ñoo doon ànd dem lamb, ñooy ànd dem signature contrat. Su signature jeexee, booy yi xeex di toñante bopp, maanaam moom ñooy ànd ci otom dem di 8 heures amet table tu reer dem ñibbi. Kon gone yi ñoo def, waaye ñun defuñu. Di nuyu Liss, sama doom la, mook samay doom def nii, muy entraîné di jaar sama buntu kër, mais bu combat bi taxawee nag léeg-léeg mu wiiri. Moom sama frère am yëpp, Tigre, Tigre sama jarbaat la. Xam naa temps yi nag Liss naa ko nam, fan yi mi ngi doon jaar buntu kër ga, mais léegi mu commencé teggi. Sama doom la, di sama xaritu doom yi ñu def nii. Mais benn problème dafa am ci combat bi, mooy sama doom yi kër ga dina neex, dina xumb, ndax dañuy jéem a dund affaire jàmm gën toujours, deretu jàmm gën ñoom dañ koy dund. Seen papa nag businessman la, moom dundu ma ay deretu, fii laa dëkk, man li indi dépense ci kër ga rek. Booy yi nag ma gis seen niñ mel, surtout Babacar sama taaw bu góor, ni mel ak Liss. Liss jaara ko lu ne, mais toujours may gis nag muy ñoddi jub de naan deret ci njàmbur, deret ñu boole. Ah, damaa xamul nag Babacar day jël dëkkandoo bi fii wala deret ji. D'ailleurs moom Liss yaakaar naa ne yàgg nga supporter foofu, ndax Babacar même nawetaan nanga toll football ETL Lamsar bi ñu football koñ ba, dafa am bac ba ko fi dem nekk sàkk di football ba nii ñi ngi war a finalu départemental, ñi ngi war a finalu nii nii nii, am na benn final bu ñu jub suba aussi war nañu football. Man mi fa laa xëyee, damay delluwaat suba. Ñuy nuyu waa Sàkk lépp, di nuyu njàmbur njàmbur yi, di nuyu waa Jàmmagën ga may yeewoo di Lamsar, nga xam ne li may wax muy Siteu, muy Liss Ndiago, ba ñuy ñëw Jàmmagën wala ba ñuy judd, fekk na man sama papa boo xam 75 ba léegi ña nga fa, ragal naa ne ñoom boobu xaaju ñoo judd. Kon man kenn gënu ma dëkk Jàmmagën. Seen frère yi yëpp kuñ ci dajeel dañu joxante cër, waxtaan kafre. Léeg-léeg nag am ay xale yoo xam ne seen xel matul. Damay dégg léeg-léeg nit def vidéo, kenn envoyé ma ko, du ma ko sax naa ma damay lii rek supprimer, du ma ci wax. Na yooyu wax xale la, waaye ñoom xam nañ. Liss xam na fi ma jaar ak moom ci làmb, Siteu xam na fi ma jaar ak moom ba ci combat mag Mame Balla keroog maa ngi dégg ngeen ci live Mame Balla no recul mbapat bi ñu bëroon ci jàmm gën, maa ngi fa bi ñu door pompe gazé. Lu ma la ca waxul kenn mënu la ko ca wax, ndax lépp fekk naa ko. Ba mu ca jógee laa ni leen kii bu bàyyi lu bëri mbapat, musiba dina am, crime dina am fii. Siteu man maa ko teg leen cinq premiers combats yëpp. Paale mi xam ne damay wax, premier combat bi ñu wax ak Mbaye 20 ans, sëñ Modou Niang, man maa ko jox combat boobu, ñu ko fay 40 000, avance 20 000 francs, ma jox Max Mbargane 18 000, jox Siteu 2 000. Signature contrat bi ñu ko defoon xéewal gi Pikine ba fii ñu egg si teg cinq combat tegale naa ko. Bi ko Assane Ndiaye di tëgg daal, xëy na boobu la ci traité ak Max directement, mais Siteu cinq premiers combats bi yëpp man maa ko jox. Ñoom xam nañu, muy gone yi muy àndal ñëpp, ñoom Tigre Junior mi sama jarbaat la. Duñu xam nañu Tigre Junior mi carrière am départ am na lu ma ci def loo xam ne defuma ko sax samay mbër. Kon man kenn gënu ma bëgg jàmm gën, kenn gënu ma dëkk jàmm gën. Waaye nag ki jël licence am, avenir am jox la ko, nga dem di ko signé, di ci encaissé ay millions, di ko yóbbu sa kër. Ndax nag Lamsaar tey bu ma yeewoon ama dépense, waa Lamsaar ma jox dépense. Kon li nga xam ni mooy sama gagne-pain, ma ci liggéey di ko yóbbu sama kër, di Jóob de ñu ni combat am taxaw na wala Ada Fass wala nga jël ay millions am loo ca investir leneen nga ko yóbbu sa kër di ko jox dépense, kooku du ma ko yemale dara, daf may jaral sama bakkan bi, dama ko jaral. Boobaa moom ay dëkkuwaay yooyu day tax day tegee ku ne le. Abdoulaye mii gis nga combat Giro Seras Abou Niasse laa damaa woo bi laa ma jeexee ne man de ni ma la gis ni nga sampoo di nga dëggal sa bopp jigéen bi man ko pourtant Abou Niasse bi ñuy ket ñoom dañoo ñëw, ñoom Pabli dañoo ñëw may yëkkati xaalis jox leen ñu jaay ma ay braza, pourtant ma ñëw làmb ja braza Abou Niasse laa te ma yor Giro Seras. Loolu ñun ñoo dëkk, samay doom lañu, ñoom ñëpp dañuy ñëw sama kër, dañuy seqalante, dañuy jëflante. Ku ci soxla daal bu rafet wala yooyu da nga ñëw sama kër ma jox la. Waaye ku ci am combat di bëri mbër boo xam ne man maa yor licence am, jàppal ni moom man ay adversaire lañ ba lamb ji jeex. Noonu laa koy dundee, du ma ci wax nag lu ñaaw, du ma ci détail. Booy gis site internet yëpp, Thier maa ngi jégalu, gis naa sa appel, ñëpp gars yi dañu lay woo woo, mais du ma sax bëgg wuy appel yi ndax du ma bëgg xam nga wax dafa garaaw. Des fois mën nga ñëw wax accident lamine, des fois booy taf la di wax yoo xam ni nga yor njaboot, say doom nga yor ay doom yu mag.
Bind Matar taakal Aline Gueye.
Waaw, Waaw, da ngay sóoraale.
Ak a gaaw.
Dañ lay kii après ñu wax loo xam ne sax njaboot te ñooy dëkk yooyu da nga koy sóor. Man boo gisee may daw internet yeeg yéen rek yooyu la, da nga yor njaboot, doo bëgg ñuy wax yéen. Te Sénégal moom dangam xalifa général yi sax lañ ragalu la taf di leen wax lu bon, waxuma laa ñun ñi nga xam ni ay nit yi làmb ak nit yi àdduna lañ. Ñi ngi daal ñaanal waa Batora Sport bi production lii ñu sumb te am nañ ci yaakaar nag, ndax ki ñu àndal la gaynde lañ àndal, jàmbaar lañ àndal, ndaanaan lañ àndal, koo xam ni ndam Abdoulaye Ndiaye bu ànd ak yow maanaam sa ndam jaral na ko bakkanam. Moom mën nga koo joggi, mën nga koo def lu ne mu muñ ko, mais képp ku muy àndal du nangu ko laal. Nit ku dëggu la, nit ku jub la, nit ku baax la, nit gënu ko ci làmb, barke alxuraanu karim. Li ma wax lu leer la, lu ma xam la. Kon ñu ngi ñaan daal lii ñu sumb yàlla na ko yàlla matal, ngeen am ci lu raw seen jot ba dugg ci ak yeneen i événement, yeneen i événement. Yàlla mën na ko, mën na lu ko, yàlla na ko dogal. Ñu nuyu mbokk journaliste yi, reporter yi, yéen ñëpp. Man nag samay wax sax daawul faral di gudd, waaye damay wax rek li ma xol laay waxee, lu ma sant laay waxee. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di tubal ñëpp, jërëjëf.
Aliou sa waay saay saay nee na ay xarit ngeen nag, mais làmb ji amul yooyu de. Aliou xanaa waxa la.
Waaw, mais asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi teew ñëpp, ku si nekk maa ngi lay nuyu. Di nuyu, di commencer si DG Ousmane, maa ngi koy nuyu moom bu baax a baax, di ko wax bienvenue, parce que mi xam nga làmb moom ku si dugg si da ngaa yokk, te tey mënoon nga jël sa alal dem investir ko ci leneen, mais comme yéene nga ko wax suñuy doom xale yi, donc ñu ngi lay ñaanal vraiment lépp lu ngeen séntu ci bés bi yàlla jàppale leen ci ak promoteur bi muy Cheikh ak Adja Soxna aussi. Maa ngi koy tooñ léegi naan ko am nga bés bu rëy, parce que ñaari xale yi ñu boole kenn laaj sa morom daanaka. Ak lu làmb ñoo toog ba seetaan ba xam ni combat bi dafa war a nekk. Alors ñun nag bañ toogee ba xam ni combat bi lu war a nekk la, dama ni mbër neel bul doo bëre ak moom, bëre woon ak moom, parce que làmb dafa am fa mu toll fi nga xam ne da ngay xool sa intérêt mbër, da ngay xool intérêt xale yi. Xale yi tey ku tëgg seen combat muy jóob di liis da nga leen war a fay, waaw, parce que ñoom ñoo fa toll. Am na mbër yi nga xam ne bu ñuy ñëw stade ñi leen di sotti gàllaaj rek la ñu àndal, après nga bëgg leen fay ay plus de 50 millions wala nga leen fay 100 millions te ñi leen di sotti gàllaaj rek la ñu àndal. Ñii nag dañuy ñëw duy turbine bu mu fees dell, te ñooñu dañu mérite ku leen fay. Loolu moo ma taxoon stratégie boobu yëpp dugg ci. Maa ngi nuyu aussi Laat Abdoulaat, wax na dëgg, ba ñu commencé wax ci combat bi léegi mat na ay 2 mois, mais comme ki taxoon mu bëgg tëgg combat bi yàlla daf nekk fi, sama kàddu laa ko jox, ñu joxante ay kàddu parce que xam naa ko nitu kàddu la, ku si nekk jox sa morom kàddu, ñu toog denc, bàyyi nit ñi nag ñuy expliquer, ku nekk di wax, mais ñun xamoon nañu fi ñu jëm fan la. Matar aussi lu mu wax dëgg la, moom sama frère la, sama lépp la. Man toll naa ci làmb fi nga xam ne daanaka amatuma, du ma ne mbër mi rek laa yore, mbër yëpp man maay seen manager, tànk boobu laay doxee ak si làmb, parce que xale yi dama leen yéene, ñoom dañoo war a am ñoom ñëpp, parce que bu ngeen xoolee ñoom ñi leen fi jiitu woon ñu si bari réaliser wuñ dara, dem nañ seen carrière bu mu jeex, fayee ko ay millions yu dul jeex, mais ba tey tey dañuy xëccoo ay njaga njaay wala fu ñu toog ñu la may ma paas. Loolu nag bëgguma mu dal génération bi, te génération bi dafa am benn crème la, grenier la, ñoom ñoo fi jële ñii fi nekk. Toujours dama koy wax, tey boo nee Liss di Diop di Ada Fasso di Anaconda di Prince, bare nañu ay ñaa ñang baalo, ñooñu ñëpp Pokola Balde, loolu grenier la. Grenier boobu nag lenn dong la ñu manqué, mooy ñuy dégg. Xam nga am teraanga ba pare nangu ku la yilif dafa jafe, te xale yi il faut ñu nangu ku leen yilif, parce que li leen mag ñi di wax, parce que dafa am lu ñu gisoon Bëgguñu ñu dal leen. Loolu moom moo tax. Xam naa nañ père daa bëri wax nangam nangam nangam, parce que day kaas rek. Parce que li muy kaas du pour moom. Heure bu la woowee di la wax ak yow intérêt, sama intérêt taxul may wax. Mbër mu ma ci woo sa intérêt tax ma lay woo. Donc xale yi nañu gën a xam li ñu yore. Da ngay jël sa doom investir ci moom, mu nekk école jàng jàng pendant 20 ans, mënu la dajaleel 4 millions. Ñii ñi ngi nii di bëre, ku si nekk léegi tey nga fay ko plus de 50 millions si 10 minutes, 15 minutes ci làmb làmb. Donc ñun nañ xale yi nañ gën a téewaat làmb bu baax a baax, xam li ñu yore mooy lan. Makan maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, moom man ak papam lool, parce que man Gaston Production depuis 2006 2005 laa fa nekkoon. May ñaanal Gaston, yàlla na ko yàlla teeru, teral ko àjjana firdaw si nekk këram. Lu ma xam ci làmb moom la. Waaw, lu ma def ci làmb moom la. Donc moom dama koy ñaanal ba nu ñu koy fekkee incha allah. Waaw, di leen wax di daal comme ni ko ñëpp waxee rek, làmb ji moo jaay boppam. Ñii bu leen neexoon sax face to face duñ ko def, bu ñu ñëwee stade day fees, parce que ñaari xale yi seen dayoo moo àgg foofu. Mu ñoom ñaar ñëpp ku si nekk sa dayoo àgg na foofu. Donc tey ñi sant promoteur bi Cheikh bu baax a baax, vision bi mu am ba xalaat ni combat bi bu ñu ko tëggee ñun dañ si génn. Donc ñun ñëpp nañ àndandoo nag jàppale promoteur bi, parce que promoteur bu ñëwee ci làmb bu yokkoo, làmb mooy yokk, xale yi ñooy yokk. Mais promoteur bu ñëwee ñu fakkastal ko mu dem toog, xale yi ñooy perte. Donc nañ gën a bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Journal presse bi aussi ñu si bare tey gis naa seen appel. Honnêtement jëluma leen, parce que mënu ma leen woon jël wax ak ñoom, parce que ki ma sumb ak dara ñu fas dara, man ak moom ñu fas dara ba pare. Soo ma woowee xëy na booba laajee dinaa wax, su ma waxul nga mere ma. Moom moo tax nangu ma leen jël. Tey ñi ma woo mën nañu fekk jëluma ci kenn, parce que lu mu demee la. Waaw, loolu moom moo tax ma fay sama mujj gi, ma fay téléphone bi, parce que événement bu ko doomu aadama tëggee ba pare ni damay suul sama mbir, bëgguma kenn ku ko yëg, bëgguma dara dara lu génn. Loolu liy génn du génn ci man. Loolu moom moo tax jëluma kenn, ma bàyyi ko moom, day ko la primeur mu ñëw ba indi leen fii, moom dajale leen, wax leen li ko tax a jóg lan la. Donc événement bii lañ doon présenté, mi ngi nii. Kii nag moom man ak moom dañoo du manager ak kii, moom sama doom la. Su ma ne ko tëddal mu tëdd, demal mu def, bàyyil mu bàyyi. Ñu bare ne la Liss bëggul bëreeg Diop 2, bëggul bëreeg Diop 2, man maa ko sant. Man maa ne ko bu ñu la waxee ne du ma bëreeg moom, xam naa li ma si jublu woon lan la, parce que tey li ma bëggoon ci combat bi am naa ko. Waaw, am naa ko, li ma bëggoon ci combat bi am naa ko. May sant promoteur bu baax a baax a baax ci aussi nangu bi mu nangu ñëw jël xale yi tette leen ànd ak ñoom. Donc ñi ngi dalal xelam bu baax a baax, di ko wax ni ñun dinañ ànd ak moom organiser, muy côté Diop 2 di côté Liss Ndiago. Ñun ñoo war tey mu réussir mooy suñu intérêt. Tey bu échecgee suñu gàcce la, parce que ñaari camps yi ñoo wane lu tax mu am sañ-sañu gi jël alalam dugal ko ci. Donc ñun ñëpp dañ def tout, muy journaliste ak lépp ku si nekk, surtout média bi, yéen ñëpp da ngeen si jàpp bu baax a baax. Bu ko defee promoteur yi gën a yokk, mu lamb gën a jëm si kanam. Lamb famille la. Sama mbër moog Modou Mbaye temps yii passé xaw nañu laalante. Nit ñi bu ñu waxee fii ñuy wax fii ñuy wax fii, mais man xamoon naa ni ay doomu ndey lañu ñoom ñaar. Modou Mbaye li mu liggéey ci carrière Liss, gisuma ko liggéey ci carrière Liss Ndiago, gisuma ko. Sànq mi ngi koy woon benn photo bi nga xam ne ba kii di député la. Donc loolu ak kii moo ànd. Man dama bëgg critique. Man ku may critiquer, kuy critiquer sama mbër rek laay déglu. Tey booy def éloge sama mbër daanaka du ma la déglu. Ki may critiquer toujours yow laay déglu, parce que ki la kippe rek moo lay kontar. Li olof di wax, ki la kippe moo lay kontar. Loolu moom moo ci nekk. Tey critique yooyu ñuy critiquer sama mbër si laay jëlee li may defar waat ñëw toog. Te dégg nañu leçon bi bu baax a baax nag, dañu am ci lu ñu jógee, am fu ñu jëm. Te incha allah avril di ngeen gis beneen Liss Ndiago bu bees tax. Te nouvelle génération bii ngeen di wax ni ñëpp la ñuy bëreel, duñ ci bàyyi kenn. Te loolu la askan bi bëgg, ñu bëreeg nouvelle génération bi. Suñu jógee ci jóg nouvelle génération bi ñëpp la ñuy bëreel incha allah. Loolu moom man maa leen ko dig incha allah.
Am na lu gars yi waajal parce que am na yu jot a taxaw, mais final la ñuy wax.
Làmb dafa nekk la nga xam ne léegi du mbër yi ñooy taxawal, du promoteur yi ñooy taxawal. Non, askan bi ñoom ñooy léegi ñoom ñooy imposer benn combat ni par force day am. Seetlu leen combat bu nga xam ne amateur yi dañ ko imposer ni bii mooy am. Non, kenn mënu ci dara, dafay am.
Final daal lay am.
Yàlla na yàlla dolli jàmm.
Dégg nga kàddu yi nga xamante ne jib na fi, mbër yi wax nañu, promoteur yi wax nañu, ñëpp wax nañu.
Tey lan ngay wax waa Sénégal ci bis bi nga xamante ne ni moom nga taxawal mu war a am avril, incha Allah?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu Abdoulaat, di nuyu Soxna Abdou Aziz, waa Batora ñëpp. Jël nuyu bi di ko teg sama loxo grand frère Ousmane. Lu nekk sama grand frère la, nekk nit ku baax, ku am ku bëgg njaboot, bëgg ay rakam, seetaanuñu benn yoon, benn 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 benn. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag ñu fi ñëw, ñu fi teew. Leen daal bu ma amee lu may wax, ñaari mbër yi laa koy wax. Nañ jaay suñu produit, woo sponsor yi ñu ñëw ñu liggéey, parce que liggéey la, un jeune buy liggéey na ko ñëpp jàppale rek, ñu ànd liggéey kese te ñu respecté contrat yi. Waaw, noonu daal maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Daanaka mënu ma wax.
Lamb ku ko wax Préparation lamb, ku ko wax wax promotion, ku wax lamb wax yu bees yi nga xamante ne te ñu ngi ko ciy def.
wax dëgg Yàlla.
Te Batora Production mi ngi soog a ñëw. Kon yaakaar naa ne yaa ngi ma koy laaj léegi di ma wax ci préparation Batora, lan la ñu war a proposer ci préparation combat?
Waaw, macha Allah, parce que am nañ benn salle bu ñu war a tijji sax Sébi. Xam naa première phase face to face fa lañ koy defee au mois de décembre, incha Allah. Peut-être après bu ñu jàppee date rek, xam naa dinañ ko annoncé, incha Allah.